Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Ba sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Barki borom Tuubaa. Ñu fas yéene yëkkati ay kàddu ginnaaw tooñ bu rëy boo xam ne kooku ñu naan Omar Diagne daf ko tooñ yoonu murit. Lii ñuy wax nag ci ndigal la ñuy waxee, ndax jëmm jooju di Omar Diagne dafa mel ni am na lu ko tax a jóg, ndax lii du guléet. Dafa mel ni atum 2021 yëkkati woon na kàddu yu xëtt teggin teg ko ci yoonu murit, mooy ba mu génnee ci vidéo bu mu tasaare ci réseaux sociaux yi di wax ne sëriñ bi muy Cheikhul Khadim ci ndigalu tubaab bi la daan um koor, te ci ndigalu tubaab bi la daan dog kooram. Te loolu di xëtt teggin yu ñaaw a ñaaw a ñaaw jëmale ko ci ku tedd ki, ndax sëriñ Tuubaa ku ne xam na ni bind na te jëfe na ni moom ndigalu boroomam képp ci la doon jëf, ci ndigalu boroomam képp ci la doon jaamu boroomam. Mu def ko daal di wëlbatiku ne sëriñ Tuubaa collaborateuru tubaab bi la woon, te ku ne xam ne bañ bi sëñ bi bañoon tubaab bi ne ko lislaam du fi am, sëriñ bi ne ko du fi jógati, moo waraloon sëriñ bi ñu yóbbu ko ci tukki boobu yi waral màggal gi tey. Bañam boobu moo waral tubaab bi yóbbu ko Mauritanie, bañam boobu moo taxoon sëriñ bi yóbbu tubaab bi yóbbu ko ca yéen Jolof, bañam boobu moo tax tubaab bi yóbbu woon ko ca Njaareem ba sëñ bi làqu, muy 33 ans yoo xam ne tubaab baa ngi koy xañ liberté. Kon sëriñ bi bu bañul woon du génn réew mi, Tuubaa goog yi lay toog. Ñaari ñii di ñaari tooñ yoo xam ne waraloon na association bi ñu naan Xuddamul Xaddiim déposé woon plainte fële ca tribunalu Mbàkke atum 2021, waaye furaas kenn faalewuñu ñun murit yi. Ñu wëlbatikuwaat Omar Diagne ci atum 2022 mu génne benn publication ci YouTube nga xam ay junniy junniy nit gis nañu ko, mu tuddee ko addiya à milliard, daa di tuumaal yoonu murit, wax kàddu yu ñaaw. Ci biir kàddu yooyu mu ne, te lépp ngi ci ay vidéo, mu ne ma taalibe yi dañuy profité ci màggal gi ak gàmmu gi di jox ay koppar yu takkoo takk yoo xam ne ñu ngi ko jëlee ci alal bu lënt di ko jox sëriñ si, sëriñ si di def loolu ñuy wax blanchiment, di ko weexal, maanaam di ko dugal seeni compte, te sëriñ soos yi dañ ciy am ay commission yu dem ba 10% wala 20%. Loolu di tuuma ju ñaaw ba mu waraloon fanweeri sëtu Cheikhul Khadim ak juróom joxoon ma seen ndigal ba ñu déposé woon plainte fële ca dig, waaye furaas mu mel ni kenn faalewuñu. Ñaari plainte yooyu nag jiitu woon te jëmoon ci jëmm jeew ji di Omar Diagne, ba ñu classé ko sans suite, wala en tout cas amul dara loo xam ne benn jéego boo xam ne maanaam kilifa yi taxaw nañ ci ngir tooñ boobu mën a dakk faw, tax na moom it mu wéy ci tooñ yooyu. Waaye Serigne Touba nee na kuy tooñ du mucc. Ci fan yi weesu Serigne Touba ku tedd ki ne karaamati xattu yedi, maanaam sama mbindum loxo mooy sama karaama, te ku ne xam ne karaama mooy miracle, miracle kon lu mucc ayib la. Moom mu ne mbindum Serigne Touba des na ko nattable, ne mbindum Serigne Touba des na ko càmbar ndax war na am ay erreur yu ci ne. Kon loolu di tooñ bu rëy a rëy jëme ko ci Serigne Touba, ndax loolu yi bu ko waxee dafay juuyoog, dafay juunu lool ak waxi sëriñ bi, dafay weddi sax mbindum Serigne Touba mi mu ne karaamati xattu yet yi. Kon muy tooñeel bu rëy boo xam ne ñetteelu tooñ ngi nii, te Serigne Touba nee na ku tooñ du mucc. Ñuy xamle nag ñun murit yi ay sénégalais lañu, tooñuñu kenn, duñu tabax jumaa ba ne diw Ak diw ak diw soxla nañu ngeen jox si joxe seen dërëm. Ñooy tabax suñuy juma murit yi, ñun ñooy màggal suñu màggal murit yi, ñooy gàmm suñu gàmm, te amul kenn koo xam ne nekk nga Sénégal di jëfe sa diine, di dund sa pas-pas, ba ñun murit ñu yëkku ci ay kàddu teg ko sa der. Waaye nag dafa mel ni jëmmiñ yi di Omar Diagne, dafa mel ni am na lu mu ŋànkal yoonu murit, ndax dem na ba ci vidéo boobu ma wax sànq bi nga xam ne 30 sëtu Serigne Touba ak juróom jox nañ ma ndigal ba ma déposer plainte, mu ne Touba mooy plaque tournante de la drogue, maanaam Touba lii di sinébar, njaayum sinébar fa la wullee ñaay. Loolu Omar Diagne wax na ko ci yoonu murit. Damay fàttali rek ndax ñu xam ne kii tooñ yi du tey la tàmbali. Ñun nag communauté murit jóg nañu. Man mii ci wookaay yi nga xam ne ndigalu sëriñ bi laa am ngir képp koo xam ne yaa ngi xëtt teggin jëme ci sëriñ bi, jëme ci mbindam, jëme ci lépp loo xam ne mi ngi fàttali yoonu murit, lépp loo xam ne pas-pas yoonu murit la, ñu taxaw ci ngir loolu dakk faw, ndax ci réew mi lañu bokk, buñ ci bokkul nanu ko wax. Ñu jóg nag tey jii ngir lépp loo xam ne yoon may nañu ko ñu def ko. Ñu jóg tey jii ngir autorité yi, xaw ma yëg nañu plainte yi, xaw ma yëguñu ko, danañu ko yëg incha Allah, ndax danañ leen bind ba taxaw xool ndax ñoom dañuy bàyyi Omar Diagne ñu wéy te mu wéy ci di tooñ yoonu murit, wala ñoom dina ci jóg ndax ngir dakkal loolu. Kon nag kàddu yi laa waxoon ne dina ko jibal, xam ne ñun yoonu murit taxaw nañ faw te duñu bàyyi mukk te lii saafarawul, ndax moom mii am na sax ñu ko ne jéggalul, moom mu ne du jéggalu sëñ Muntaxa, du jéggalu benn yoonu murit. Am ñu génn tontu ko ci xam-xam, mu génn ne ñooñu ay mbaam lañu, ay golo lañu. Kon kii dafa mel ni bëggul jàmm. Yéen ni nga xam ne nag yéen a jiite Sénégal, am ngeen responsabilité ci cohésion nationale, maanaam jàmm sax ci réew mi. Jàmm nag lii tax mu sax ci réew mi mooy ku nekk fonk pas-pasu nit, kenn bañ a xëtt pas-pasu nit. Képp koo xam ne gëm nga li nga gëm te l'islam bi, Omar Diagne lu mu gàtt gàtt xel, lu alliwaam gàtt gàtt gàtt, lu alliwaam ñàkk-ñàkk sori, war na xam ne lakum diinukum waliya diin mooy ku nekk nañ ko bàyyi ngëm-ngëmam, nañ ko bàyyi li mu jàppee ne mooy diine, mu jëfe loolu ba ñu dem fa suñu borom. Kon nag lii laa doon wax muy ay kàddu yu gàtt. Xam ne ñun taxaw nañu, ñun murid yi taxaw nañu, ñun communauté murid, ci ginnaaw bañ ci amee ndigal ngir topp lii ba Omar Diagne tooñam yi dakk ba faw. Asalaamualeykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziare. Damaa yem ci vidéo bi, mbokk mi ciy wax nee ne day dal ci ki ñu wax professeur Cheikh Omar Diagne. Mbokk yi, balaa maa ñëw ci loolu sax, dafa am ñaari tur yoo xam ne ay tur la ak melokaan yoo xam ne sunu borom Yàlla moo ko moom. Waree su jël tur yooyee di ko ràngal nit, wala ñuy coppati ci tur woowee di ko jox doomu aadama. Mu wàllu ku tedd ki, ku tedd ki kooku saa borom Yàlla la, aljalil, ku tedd ki mooy saa borom, alkarim, al aziz. Gis nga tur yooyee ay tur la ak i melokaan. Al quddus, al quddus, ku sell, ku sell ki. Yéen nga dégg ñu naa ku sell ki. Sëñ bi, doomu aadama, maanaam al quddus, loolu saa borom Yàlla moo ko moom. Sëñ bi, subuuxun qudduusun rabbul malaikati wa ruux. Seydina Muhammad joxe na ñaan googee, boo rukkoo ak boo sujoodee nga si sàbbal sa borom Yàlla di ko kañ. Mooy ko sell ki, mooy sunu borom moom képp, mooy ko sell ki. Sëñ bi, waree su jël tur woo di ko ràngal doomu aadama, doomu aadama yelloowul loolee. Waaw, wàcce leen doomu aadama yi si seeni place, bàyyi àqi saa borom. Dégg nga maam, yi ngeen di fab di ko ràngal doomu aadama. Waxi koo xam ne ku réer la, waxi jaahil, jahlu mu rakkab ak a neex a détecté. Ñoom lu si ëpp saa suñuy wax, ñoom duñu waxal seen bopp de. Daanu la, daanu la. Ñoom foofu ñu wut benn kuréel goo xam ne foofu la ñuy làqatoo.
Ñun nangam, ñun nangam, yooyu mbooloo moom ñëpp ñoo wax loolee. Wala ndax ñu ëpp ci mbooloo mi ñoo la jox kàddu googee? Al hukmu lil ghalib, an nawadir la hukma lahu. Quand on parle du vote, c'est la majeure partie qui l'emporte. Ñooñu ci boppam ñoo la fal pour nga leen di waxal. Ah, waaye ñoom yàgg nañ ci loolu. Dégg ngeen sax seen kilifa gu mag ga ba muy wax tamit ci mbooloo mi lañuy làqatu. Waaw, ku fi def nangam daanu la. Déglul, du wax ne man du jël seen responsabilité de, nangu ne ñoom ci boppam ñoo wax nangam, wala ñoom seen ñi bopp ñoom ñooy def nangam, waaye dañuy làqatu ci mbooloo. Daanu la, daanu la, daanu la, dégg nga maam, daanu la génn dëkk bi, daanu la, daanu màbbal sa kër, daanu màbbal sa kër. Ci ay mbooloo la ñuy làqatu. Te lii dinaa ci ñëw, dinaa ci ñëw su ma ñëwee ci suuratu Laaraaf, danaa ci ñëw su ma ñëwee ca suuratul Ibrahim, danaa ci ñëw su ma ñëwee ca suuratu Shu'ara. Suuratu Shu'ara foofu moom dafa leer naññ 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 ci biir Firawna. Firawna ak mbooloo ma nekkoon ci ginnaawam yépp, pouvoir bi nekkoon ci loxoom, teewul day làqatu ci mbooloo mi, ci mbooloo mi la ñuy làqatu, ci mbooloo mi. Ay wax xam ne day làqatu ci mbooloo mi. Ay su ma ñëwee ci aayaat yi dana reer. Xoolal ca nitu Shuayb ya, biñ koy jéem a xoqatalal, lan la ñu wax? Qaala al malau alladina stakbaru min qawmihi lanuxrijannaka, déglul, lanuxrijannaka ya Shuaybu walladina amanu maaka min qaryatina, ñoom ñoo moom dëkk bi, aw la taudunna fi millatina, qaala aw law kunna kaarihin. Gis nga de, ñu ne Yàlla na malaw mooy mbooloo moo xam ne ñu la ñuy tuddee notable ya, patron ya, dégg nga maam, ñi nga xam ne ñoo féeteelu génn ak topp. Dañuy wax, Yàlla sax da ko leeral bu mu ne xaala malaw, ma ne dañ koo laaj suñu borom ñooñu ñaanal leeral ba léegi. Mu ne allazina stakbaru, boo bëggee xam mbooloo moo lay wax noonu mooy ñooñu nga xam ne dañuy rëy rëylu. Min qawmihi, ñu ngi bokk, moo tax ñu ngi bokk ci nitu Shuayb de. Lan la ñu wax? Lanuxrijannaka, ñu ngi waat, wallahi daanu la génne, daanu la, daanu la, daanu la génne. Ñoom ñu ne qaala al malaw, ñu ne ko sunu borom ñooñu ñan la? Mu ne allazina stakbaru, mooy ñooñee nga xam ne dañuy rëy rëylu. Min qawmihi, moonte ñu ngi bokk ci nitu Shuayb de. Ñu ne la, ñu ngi waat ne nuxrijannak, nga noon gi ma war a ak mbooloo wa, daanu la, daanu la génne. Ñu ngi waat ne daanu la génne, yaa Shuayb, yow Shuayb, yow mii la ñuy waxal. Waaw, du yow kese de, walladina amanu maak, ñii nga xam ne tamit ñoo la gëm ànd ak yow tamit, daanu leen génne, daanu leen génne, daanu leen génne min qaryatina, min qaryatina, sunu dëkk bi, ñoom ñoo moom dëkk bi. Léegi daal moo tax nga mucc, aw la ta'udunna fi millatina. Gis nga, maanaam ku féeteerlu, menace ak tëkku ak xoqatal yàgg na, yàgg na, yàgg na, yàgg na ci àddina bi. Yonent yi maanaam daanaka seen dund gi yëpp si li lañ ko passé, si ay tëkku ak ay menace. Daanu la rey, daanu la dóor, daanu la génn dëkk bi, daanu la xoqatal, daanu la toroxal. Loolu rek ngay dégg. Wala bu fekkee nag loolu moom maanaam bëggoon ñu àgg foofu ak yow, aw la ta'udunna fi millatina. Waaw, léegi nag ci maanaam sa njub gi ngay woote nii, da nga koy lem, daal di koy dugal ci rondol ga, daa di noppi, bàyyi ñu sunu, ñu topp sunu bànneexu bànneex, nga ñëw ànd ak ñun ci loolee. Waaw, loolu mooy tax nga am jàmm. De dégg ngeen li sëñ bi dama ca sootu li Ibrahim tamit la la fa woon foofee. Wa qaala allazina kafaru li rusulihim lanuxrijannakum min ardina aw la ta'udunna fi millatina fa awxa ilayhim rabbuhum lanuhlikanna zalimin. Genn al millatu kufratul waxida, al kufru millatul waxida, mu ngi al kufru millatul waxida. Li Ibrahim dane foofu, surtout Ibrahim, saa borom dane wa qaala alladina kafaru, wax na ña nga xam ne ñoo weddi seen borom, li rusulihim, ñeel seeni yonent. Yàlla yenn saay baatu benn rusul, rasul day wax rusul, bëgg wax ne yonent boobee boo ko gëmee dëggal nga mboolem yonent Yàlla yónni woon, waaye yonent boobee boo ko weddee weddi nga mboolem Yàlla ñi Yàlla yónni woon. Li rusulihim, ñu ne leen lanuxrijannakum min ardina. Gis nga la ñu waxoon fële sa Shuayb la ñu waxaat fii, lanuxrijannakum min ardina. Waaw, te li wala li tax ngeen mucc ci loolee, aw la ta'udunna fi millatina. Gis nga benn nañ ko waxee woon fee ca Laaraaf, noonu la ko saa borom Yàlla répété waat fii ci sootu Ibrahim.
Waaw, Yàlla dee yonente ne leen fa awxa ilayhim rabbuhum lanuhlikanna zalimin. Ñii ay tooñkat lañ, waaye baax na, danaa taxaw seeni mbir. Dégg nga, ba bëgguma guddal, day ñëw ci suutu Shu'ara, foofu laa soxlaa dëgg. Ñoom ñi nga xam ne dañoo féeteerlu, maanaam saa su ne ci mbooloo la ñuy laaxatu, ci mbooloo la ñuy laaxatu. Ñoom amuñu audace osé, dégg nga maam, wax seeni mbir, ñu jël responsabilité kàddu gi ne man maay def nangam, wala man maa lay def nangam, wala maa lay wax nangam. Ci ginnaaw mbooloo bi la, ci mbooloo bi la ñuy laaxatu. Dañuy dem ci suutu Shu'ara, fa la tàmbalee ak yow, dégg nga, ba egsi fa nga xamante ne Firawna ci boppam foofu la doon laaxatoo ci mbooloo ma. Xam ngeen ne Firawna, xam ngeen ne Firawna sëñ bi koo xam ne moom moo nekkoon buur ba. Féeteelu goo xam ne jéggi na doy wa boy daa bew. Idhab ila Firawna innahu tagha, innahu tagha, te suutu Naazi'aati. Moom daa bewoon dem ba naan nee na xanaa du yéen ma alimtu lakum min ilahin ghayri, xamulu ma leen beneen yàlla bokkul ak man. Dégg nga, toogaat aw diir ay at yu bari waxaat daan ne ana rabbukumul aala. Ibn Abbas nee na bu mu waxee maa alimtu lakum min ilahin ghayri, xamulu ma leen beneen yàlla bu bokkul ak man, ak fu muy waxaatee ana rabbukumul aala, daanaka mën na 40 at. Kon kii féeteelu ngi yàgg na. Saa borom daa yónni Muusa, daa ko jox ay kawtéef ak i njombalaan. Wa laqad aatayna Muusa tis'a ayatin bayyinatin fas'al bani israila iz jaa'ahum fa qaalu Firawna inni la azunnuka ya Muusa masxuuran, sa suuratul Isra. Yàlla mu ne jox naa Muusa juróom-ñeenti kawtéef ak i ñombalaan, dégg nga maam, ngir mu dem ca Firawna, dégg nga maam, wan ko kawtéef yooyee ak njombalaan yooyee, ngir mu doytalu ci màmm gu mu nekkee ak féetal gu mu nekkee ak beew gu mu nekkee. Ànd ak loolu mu lànku ko daare. Yàlla nee na wa iz naada rabbuka Muusa an itil qawma zalimin qawma Firawna ala yattaquun qaala rabbi inni axaafu an yukadibuun wa yadiqu sadri wa la yantiqu lisaani fa arsil ila Haarun wa lahum alayya danbun fa axaafu an yaqtuluun qaala kalla fadhaba bi ayatina inna maakum mustami'un fa'tiya Firawna faqula inna rasulu rabbil alamin an arsil ma'ana bani Israil qaala awalam nurabbika fina walidan wa labithta fina min umrika sinin wa fa'alta fa'lataka allati fa'alta wa anta min alkafirin qaala fa'altuha idhan wa ana min ad-dallin fa farartu minkum lamma khiftukum fa wahaba li rabbi hukman wa ja'alani min al-mursalin wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abadta bani Israil qaala Fir'auna wa ma rabbul alamin qaala rabbu samawati wal ardi wa ma baynahuma in kuntum muqinin qaala liman hawlahu, déglul, qaala liman hawlahu ala tastami'un qaala rabbukum wa rabbu abaikum al awwalin qaala inna rasulakum alladi ursila ilaykum la majnun. Dégg nga, bàyyi moom, bàyyi na boppam, bàyyi na boppam, moom mu ngi commencé wax ak mbooloo mi, moom Firawna. Qaala rabbul mashriqi wal maghribi wa ma baynahuma in kuntum taqilun qaala la in ittaxadta ilahan gayri la aj'alannaka min al masjunin. Moom bu ko mbooloo mi faale mu ñëwaat ci boppam, ne mooy défendre boppam si la waxee aaya gi. Moussa tontuwaat ko, qaala awalaw ji'tuka bi shay'in mubin qaala fa'ti bihi in kunta min as-sadiqin fa alqa asaahu fa idha hiya thu'banun mubin wa naza'a yadahu fa idha hiya baydaa'u linnazirin. Déglul, qaala li mala'i qawlahu, déglul, qaala lil mala'i qawlahu hada la sahirun yuridu an yukhrijakum min ardikum bi sihri fa maada ta'murun.
Dégg nga, kon ayat yi muy bëgg a wax dama ci jaar jaar bu xaw bu xaw a tënk bu xaw a tënk rek, dégg Saa borom daa yónni Muusa ca Firawna.
Gis nga li
Fekk Muusa defoon na fa ñombe lu rëy, mooy ba muy àttee xaritam ba doon xeex ak, dégg maam, xibti ba, fa wakadahu Muusa fa qada alay. Ñu ne Muusa da ko dóor mbaj, ñu ne Muusa da koo këdd, fa wakadahu, ñu ne da koo këdd, ñu ne da koo bëmax. Danaka bëri bëri na ay wax yu ci am. Ala ay taxaal, Muusa daal ba mu ko laalee daal waaja daanu na faatu. Ah, ba mu yegsee nag muy woo Muusa, Muusa di woo Firawna.
Saa borom ba ma ko waxee naka demal nag, idhab ila Firawna innahu taxa. Ah, mu ne ko nag qaala rabbi inni axaafu an yukadibun, yow saa borom maa ngi ragal ñu weddi ma de. Te man yëgal ne wa yadiqu sadri, bu ko defee bu ñu ma weddee noonu sama dënn day xat, day xat ci loolee. Bu ko defee saa dënn bi bu xatee, wala yantaliqu lisaani, dégg nga, sama làmmiñ wi boobaa day lamu, du ma amati ak façon pour mën a wax wax ju leer joo xam ne dinañu ma dégg. Kon nag comme que man lii maa ngi koy xalaat ak di ci tiit, fa arsil ila Haarun, damaa bëgg nga yebal Haarun mu ànd ak man ci mission bi. Te nag Yàlla walahum alayya dambun, man defoon naa fa ak njuumte, ñeel na ma ak njuumte goo xam ne da defoon naa ko, mooy nit ka ma reyoon noonee. Comme que damaa reyoon nit nag, fa axaafu, maa ngi ragal ay yaqtuluun, ma àgg foofee di leen woo ca Yàlla, ñu rey ma fa benn yoon. Loolu maa ngi koy ragal de. Waaw, fa axaafu an yaqtuluun. Saa borom tontu na ko, qaala kallaa, déedéet, laysa al amru kama zaamt, kallaa wópp. Dama ne fadhaba, demal yow Muusa, ànd ak sa frère bii sa mu ngoog di Haarun, bi ayatina, ànd leen nag sama kawteef ak njombalaan yii ma leen di jox, muy juróom-ñeenti kawteef ya. Inni maakum, yëg leen ne maa ngi ànd ak yéen, mustami'un, te man maa ngi leen di dégg, maa ngi leen di dégg, aji dégg laa, aji dégg laa, te maa ngi leen di dégg. Ah, Fatiya, ñoom ñaar ñëpp ñu dikk, dégg nga, Firawna, ñu daal di dikk Firawna. Moussa, dama leen bëgg a xamal ne leen, maanaam ñi nga xam ne dañoo màmm, ñi nga xam ne dañoo féeteerlu, dégg nga maam, saa bu ñu déggee ñu naan Yàlla nee na, yonent bi nee na, ak di gindi doomu aadama yi ak leeral leen siraatal mustaqim, dégg nga maam, dañ leen di tëkku, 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 na daanu la dóor, dégg nga maam, daanu la rey, daanu la génn dëkk bi, dégg nga maam, daanu la, daanu la, te ñoom ci mbooloo mi képp la ñuy wéeru. Ma nettali leen ne Firawna moo jiitu woon moomee, Firawna moom ci mbooloo ma la làqatu woon, moo tax ma leen di jàngal aaya yi. Mu ngoog ba ñu dikkee ca Firawna, fa quulaa, fa quulaa, gis nga ñoom ñaar ñëpp wax, aliful isnayni la, Muusa ak Haarun ñëpp dañ koo wax ne ko inna, yow Firawna, yëgal ne ñun ñii rasulu, ndawal rabbil alamin, borom mbindaafoonu la ñu, maanaam borom mbindaafoonu ci boppam moo ñu yebal ci yow. Lan moo tax mu yebal ñu? An arsil maana, ci nga libéré, ci nga libéré ànd ak nun bani Israil, doomi sëti Yanqub yi nga xam ne yaa ngi leen di jàpp, dégg nga maam, def na ay jaam. Yàlla dañoo yónni ngir nga libéré leen, nga bàyyi leen, mais dégg nga maam, xoqatal ak torturé gi nga def leen ay jaam, di leen liggéeyloo, loolu ci boppam na dakk, day dakk. Nga bàyyi leen, nga libéré leen, dégg nga maam, ñoom ci boppam ñu ànd ak ñun, nga may leen jàmm. Ah, bi ñu waxee lii, bu leen fàtte daa tudd rabbil alamin, borom mbindaafoon, ki moom mbindaafoon, ki leen sàkk ci boppam, ki leen moom. Ah, wax jooju nekk lu bees tàq ci Firawna. Ah, kenn musul ñëw di ko saxalal naa ko am na beneen yàlla koo xam ne moom mooy borom mbindaafoon yi, koo xam ne am na audace taxaw di Firawna naa kon am na keneen ku ñuy wax rabbul alamin ku bokkul ak yow mii. Moo tax wax ji daa bees tàq ci moom. Xaala, mu waru koy xool na ko waa yow kii du Musa, yow Musa, alam nu rabbika fiina walidan, yow Musa, du yow laa yar fii nii nga nekk xale bu ndaw bi nga nekk fii ci pale bi, man maa la yar de, maa la yar nga nekk xale bu ndaw ci nekkoon fii ci pale bi. Ah, wa labista fiina min umrika sinin, nga sax fii nii, dégg nga maam, ay at yu limu, nga sax fii ci pale bi ay at lu limu. Ànd ak loolu, wa faalta, boo fàttee dem ma fàttali la, wa faalta, def nga faalataka allati faalta, sa jëf joojee nga xam ne def nga ko. Daa junj de, da koo junj, la ko bëgg wax, maanaam waaja nga reyoon noonu, loolu ko bëgg a fàttali, waaja du ko junj. Ànd ak loolu naka yëgal yow Moussa, yow mii, wa anta minal kafirin, bu fekk ku wedd dëgg kuy suul ay xéewal mooy yow mii, ndax fi ma jaar ak yow ba fii, dégg nga maam, nga ñëw di ma wax kàddu yi, wa anta minal kafirin, yow ci boppam yaay suul ay xéewal, kafara moom mooy suul na.
Muhammadu rasulullah walladina maahu ashiddaau ala alkuffaari ruxamaau baynahum taraahum rukkaan sujjadan yabtaguna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dalika masaluhum fi tawrat wa masaluhum fi injil kazar'in axraja shat'ahu fa aazarahu fastaghlada fastawa ala suuqi yu'jibu zurraa liyagiida bihumul kuffaar, liyagiida bihumul kuffaar. Kuffaar, gis nga kuffaar. Mu ne ko wa anta minal kaafiriin, yow mi yaay ki weddi, yow Moussa. Da nga Firawna lu mu ko wax?